Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, ñi ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaara, di leen màggal. Bu ko defee, ñi ngi ñëwaat ak yéen ci seen naafila yu am solo yi ñuy dundalee weer wi. Tey di guddik 20eel gi. Guddik 20eel gi, ku ci julli juróom ñetti rakka, juróom ñetti rakka, rakka bu ci nekk Fatiha lañ ciy jàng ak inna anzalnaahu fi laylatil xadri benn yoon ak qul huwallahu ahadun ñetti yoon. Képp ku julli julli googu, des na ko bindal tuyaaba ju toll ni limub mboolem lu nit masa def ci lu baax, te des na ko jéggal mboolem bàkkaaram yépp yépp, bu njëkk ak yu mujj, bàkkaaram yu njëkk ak yu mujj, te des na ko musal ci lëndamuk bàmmeel, te yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallama lay àndal dugg ajjana. Mu doon kon lu màgg màgg màgg, lu bari ngëneel. Yàlla na suñu borom sàmm leen, aar leen, nangul leen mboolem jaamu Yàlla gu ngeen def ci weer wi, nangul ñu ko ci barke bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Jërë ngeen jëf.